Bari na ku koy def te yaa gën a nafiq ñëpp.
Ah bon?
Waaw.
Saa si wi ngay wax garaaw na de.
Xam nga lu yonent bi wax? Iza aradta an tazkura xuyuba gayrika fazkur xuyuba nafsika.
Loolu mu wundu.
Nee na soo amee temps ba toog di tudd ay sikku nit ak ay ayibam, nee na tuddal say ayib moo ëpp. Bul jël sa temps passé ko ci ay ayibu jàmbur. Diw ni mu mel, diw li may dégg ci moom. Yow tudd ay sikku nit rek mooy sa métier. Ku ñu tudd nga critiquer ko. Xam nga réew mi am na ñoo xam ni seen problème nekkul problème mu julli. Pape, Sénégal ñoo dàq julli, ñoo dàq naafila.
Dëgg la.
Bu koor gi jotee jàkka yépp ay fees.
Fees del.
Ñoo dàq saraxe, dàq dem dëj, dàq muuru. Problème mu nangu lan am.
Nangu. Mais et puis au-delà de jaamu yàlla, nangu sax daf lay noppal, da ngay ne ci jàmm.
Mooy seen problème.
Da ngay ne ci jàmm, da ngay féex.
Pape, nangu moo tardeel gaañ.
Dëgg la de.
Olof nee na ku la sut nga ni ko njool mi taxul nga gàtt.
Dëgg la.
Seydil Hadji Malick sama sëriñ nee na bi ma xamee ñaar ci laa noppalu. Bi ma xamee ni lu nit am yàllaa ko ko jox. Te ku dem aljanna ci coobare yàlla nga demee àjjana. Alaaji Malick nee na ci laa lem samay téere noppalu ci àdduna.
Radiyallahu taala.
Sëriñ Tuubaa wax ni man zanna gayrallahi yughni aw yadurru. Nee na képp ku jàpp ni li lay jëriñ wala li lay lor ci loxo doomu aadama la nekk, Sëriñ Tuubaa nee na sa àdduna nar naa xat.
Dëgg la de.
Pap, nit ñi dañuy julli, dañuy dem màkk, dañuy natt azak, dañuy génne muurum koor, mais nangu mooy seen problème. Li yàlla defal Pape Cheikh Diallo, Pape, mën ngaa defi pexe ba yàlla nangu ko? Mënoo ko. Te ñun ñi war a joxe référence muy ñun boroom xam-xam yi, booy wër ku soxor bul sori, seetil ustaas yi rek.
Ah bon?
Mais Pape, ñun ñoo gën a soxor ci li yàlla bind.
Oustaz, yaa ngi wax lu garaaw de yow oustaz.
Pape, ñun ustaas yi ñun ñoo gën a soxor ci li yàlla bind ci kaw suuf.
Sauf Pape Hann. Kooku moom maa mën ci ginnaawam moom. Pape Hann moom jaral na maa takk njëllam fan yi sax naa takk njëllam altine moom njëllu Pape Hann lay takk fii.
Xam nga nag lu mu am ci àdduna lu ko may? Pape Hann xol. Billahi du wax lu ñaaw.
Yow de tey la oustaz yi nar a déclaration ci YouTube yi. Li nga leen wax rëy na de oustaz.
Booy wër ñu soxor ci réew mii, bu fi sori kenn, jàppal ustaas yi nga téye.
ah Lan moo tax nga wax loolu?
Ok. Waaw, du ustaas yëpp nag. Xam nga amul lenn loo xam ne ci àdduna général la pour ñëpp.
Dëgg la.
Amul.
Dëgg la.
Mais tey Pape, par exemple, imaginez oustaz Modou Fall miy jàngale xam-xam, sonn lool ca daara ja, jóge ca daara ja dem jàngi xam-xam, ñëw di jàngale téere. Imaginez par exemple muy jàngale Laxdari yi wala muy jàngale Muxtaarul Xadis wala benn téere, di firi téere bi commencement ba fin, mu dem ba ci cat la juum ci benn masala.
Waaw, juum te moom mënul ñàkk. parce que du ngeen ay wàlliw, du ngeen ay xut bu sama.
Pape, noo war a Pape, noo war a def? Allo oustaz Modou Fall.
Gàgganti la.
Masala bi ma dégg nga àtte ko keroog dafa mel ni da nga cee juum de.
Dëgg la.
Ma ne la xaaral ma xoolaat ko ci téere bi, ubbi téere bi. Ne la waaw dama cee juum de. Nga ni ma waaw kay, parce que xam naa ni bàyyiwoo ci xel.
Dëgg la.
Mais lii mooy rôle boroom xam-xam. Mais Pape, àtte masala ku juum lu ci jar sañ sa garaam mbubb vidéo. Auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Tey nag ñu ñëw ci mbokk mi nga xam ni tabaarakallahu Oustaz Modou Fall, masala bi da ngay sonn. Pape, ki yàlla dugal ci xolu nit ñi da ngay critiquer ba dee.
Faala Faala, bëgg naa la ba pare.
tey la ci gën a nekk.
Barke borom Touba, bëgg naa la ba pare te dara du ko dindi. Et tu as tellement raison, mais du ñëpp a mel noonu. Xëj na dañ dul am fu ñu lay jotee wala fu ñuy jotee nit ki.
Pape, réew mi
mooy tax ñuy wax ba ki ñuy bëgg a waxal dégg ko.
Pape, xam naa li ma la wax.
Ah.
Pape, Sénégal gii boo commencé émission bari na ko toog nga jàpp ni dalay seetaan, seetaanu la de. Mi ngi déglu jël foo daanoo ci yu sew masala lay déglu. Suba mu génn parce que jàpp na ni bu la corriger ci masala en directement wala mu croix sa vidéo ci YouTube wala dara, dafa jàpp ni nit ñi dañ koy seetaan. Te bari na ku croix vidéo nit def ca croix rouge, boo xoolee une semaine takkal li ma la wax, nga toogaat ba weer wi dellu si, boo xoolee du romb 10 vues.
Li ma gis ñu croix la bëri na de.
Mais loolu la. Boo xoolee nag yépp 16 vues, 14 vues, 15 vues.
Dëgg la de.
Mënoo wax ba nu xam la.
Dëgg la de.
Mënoo wax ba kii ki mu bëgg nga changé ci virgule. Pap, nit ñaa ngi yàq façon yàq bu ne.
Dëgg la de.
Mais dara taal bu yàlla taal sànni ca matt jëm.
Mais yooyu suñu borom daf ci tenir compte. Ci bàkkaar yi la bokk.
Mais Pap, Nit ki boo amee loo koy conseillé te muy njariñam, mais conseillé ko ci sutura.
Yàlla loolu la digle.
Waaw, mais pas wili pande nit sunu.